Ni nga ko waxee nag, ñu ngi ndokkeel jullit yëpp, di ndokkeel umma bépp ci bis bi nga xam ne ndamul lislaam la. Ndax dëgg moo daje woon ak neen. Dëgg ga Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu symbolisé ko ci jamono ju metti lool, muy jamono joo xam ne boobu tubaab bee fi nekk ak i pexeem ak dooleem ak ngànnaayam ak bañu diineem, bañu nitu yàllaam. Cheikh Ahmadou Bamba taxaw nekkal fi Yàlla, nekkal fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañu ca dara, ba li ko ci dal lépp dal ko ca, mu am ci lam ci am lépp itam. Bis bii nag di bis boo xam ne day bisam, ndax moom coppam moo waxoon ne nitu Yàlla ku ne waa ju ne am nga bis, te man bis bi mooy sama bis. Muy bis boo xam ne metti woon na lool bu muy xew, ndax bu ngeen delloo ci contexte historique bi di 1895, booba sëriñ bi li ko song bari na. Ceddo yi song nañ ko ci wet, buur yi ba buur yi song nañ ko, sëriñ si jaaxle nañ ci mbiram, tubaab bi song nañ ko, ndax li ñuy wax rek mooy ni kenn bëggul ku la gën. Te sëriñ bi booba indi na fi loo xam ne ñu bari xamuñu ko, Yàlla ngi wan ci moom xéewal yoo xam ne ñu bari miinuñu ko, mu am ñu jaaxal nag, te moom jotewut ak kenn ku dul léppam di njariñ. Ndax ne ko Cheikh Sidi waxee rek ne sëriñ bi am na ñaari ayib. Ayib bi bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla, ñaareelu ayib ba mooy njariñ bindeef yi. Loolu waxeenu arab la woo xam ne lu la ñuy wax almadh bi ma yushbihu damm. Da ngay tagg nit ki mel ne da ngay jalgate wax ca xeetu kàll la, mooy wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Day mel ne kii de am na ñaari ayib, ñu ne ko ayib bi loon gaawal ba ñoo dal ci sa kaw, mu ne ñaari ayib. Ayib bu njëkk mooy jaamu Yàlla, ñaareelu ayib ba mooy jëriñ bindeef yi suba ngoon. Kon koo xam ne say ayib mooy jaamu Yàlla ak jëriñ bindeef yi suba ngoon, kooku mooy amuloo ayib, sa lépp ay njariñ la. Te bis bi nga xam ne moo ko digle woon itam ne léegi lu mu am ci suñu borom ci bis bi la ko am. Te Sëriñ Tuubaa léppam day kéemaan, du ko ñuy xam itam, ndax wax na ne moom ci boppam ajab la muy kéemaan, wax na ci boppam ne ujuba la muy kawteef, ndax moo wax ci jaawat lastu ashukku abadan fii kaw nii yaaral badii ajaban lil kaw nii. Te ajab lil kaw nii nag waxul ne kéemaan laa ngir sama waa kër, neewul na kéemaan laa ngir jullit yi, neewul kéemaan laa ngir réewum Sénégal, wala neewul kéemaan laa ngir réewu jullit yi, waaye daf ne kéemaan laa ngir kawnu bi. Te al kawnu mooy univers bépp, kon bindeef Yàlla yépp ngi ci. Kon kéemaan du ko ñuy xam. Wax na fenn fu mu wax itam ne ujubatan lil kawn, foo xam tam wax ne kawteef laa fa. Kon kawteef du ko ñuy xam. Bis bii nag di bis boo xam ne mooy moom day kéemaan goo xam ne dafa wuteeg lépp, dafa wuteeg ñëpp. Ndax am na benn naar ne bu ko doon xool ci njaareem ba mu yàgg mu ne Sëñ Tuubaa léppam kéemaan la ba ci kër gi. Ndax bi muy rëdd kër googu mu rëdd ci Tuubaa ci njaareem, àll baa ngi fi woon yàng, waaye nit mës nañu rëdd kër gu toll noonu. Kon mbokk naar ba dafa noonu Sëñ Tuubaa léppam kéemaan la ba ci kër gi. Kon kéemaan mooy ñu lay nattu, jëlale ci sa njaboot, jëlale ci say taalibe, jëlale ci say bokk, jëlale ci say mbokk jullit. Réew mu am doole, puissance coloniale bu toll ni France booba sepp kenn nit ci saaxir nag da nga koy sànki. Bis boobu nga xam dañ ko bëgg a sànki, bëgg ko tàggaleeg li muy woote, mu def buntu boobu, bis boobu nag bisu cant moom danañ koy màggalal. Ndax bu doon ci li xel yi xel nitu ordinaire, da ngay wax ne bi mu demee ba ñëw ba am ndam lay door a feetu, waaye bis bi muy dem moom ak positif suñu borom xamaloon na ko dana am ndam. Moo tax bis boobu ñu koy jël di ko yóbbu di ko natti, di ko nattu ji, te dañ koy sànq ci zaahir, te fekk ma nga ne woon siiw bis boobu moom bis boobu la wax nañ ko def bisam di ko sant la Yàlla. Te boo dellu woon ci histoire da ngay gis ne néew na nga gis ci ku wax ne nañ ma sant, naa woo bindee fi ñëw sant le ma Yàlla. Te kat Yàlla li muy defal ci xéewal mënuñu ko fay. Waaw, ndax xéewal yi bare na bare goo xam ne mënuñu koo fay. Te li ci gën a am solo ci ñun jullit mooy xéewalug lislaam, xéewalug jàmm Yàlla, ndax Yàlla bi mu ñu bindee ñu nit ak ginde binduñu fi dara lu ñu jàmm ko. Kon xéewalug islaam ak xéewalu gëm Yàlla, xéewalu gëm yonente bi ak xéewal yi ñu defal ñu koy gis nag, fu ñu toll ci sant lañ ko war a def. Bu ko fee da nga xam ne sax gëm Yàlla ci boppam sax sant la, ndax al iman boo seetee safaanam mooy al kufr, te kon al kufr weddi la, te kon al iman sant la. Kon gëm Yàlla ci boppam sant ko la. Kon bu ko defee bu waxee jullit yi na ñëw sant le ma Yàlla, bis bii taseeg boobu Yàlla dafa ñu tawfeex ren itam, nga xam ne boobu ma nga xamoon 1313 bi gàddaay yonente bi alayhi salaatu wasalaam amee 1000 at ak 313. Ren daanaka ñu xaw a toll ci 1420 jëm 21. Kon day mel ni kon mën na 100 at ci ren ak juróom-ñaar, bu dee ci tubaab yi mu tolloog 100 at ak juróom-benn, ndax ma nga tolloog septembre 1895, te ñu ngi ci 2001. Boo ko seetee day mel ni kon mën na 106 ans, bu dee ci taarixal hijri di mat 107 ans. Kon loolu ndam la.
Te ba mu koy def nga xam ne booba mel na ne yëfam tasaaroo woon na, ndax bu nga demee ci xasidaam gu gi di asiru, da ngay dégg mu am ci fu muy waxee wax ju yërëmtalu naan: xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi madxi alladi anhu l madixu qasiru. Day mel ni samay kër tas na, sama njaboot tasaaroo na, ngir may tagg ki nga xam ne rek kenn mënu ko tagg ba jox ko àqam, mu di yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu seetee moment bu jafe booba nga xam ne am nañ ci archive yi sonore yoo xam ne dégg nañ ci kaddu Sëriñ Ahmadou Fadal mu wax ne ba mu fiy génnee te mu doon bisub gaaw ni tey, dafa waxoon ne xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon ren jiitam tawfiix da ci amaat, ndax génn ko bisu gaaw la woon, bisu tey bi bisu gaaw la, ñu koy defee fii fi Touba. Kon loolu alhamdulilah rabbi, sant Yàlla ci waraat, tawfiix yu bari dajawaat na ci. Kon sëñ Fall dafa wax ne léegi ba muy génn, ba ñu indi ba takkal ko fas yu mu ñëw, nee na moom Cheikh Amadou Moussa booba ñoo fi nekk ci zahir, ci ni mu ko waxee sax mu ne ñoo fi nekk di gone, mu ne cëy yooyu gone. Mooy bi mu ñëwee ba ñu ko fas ba muy bëgg a yéeg, dafa ñaar seen ñaari bopp ne leen dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem. Kon boo seetee boobu ak tey jii nga xam ne wuute na lool, ndax diggante bi lu bari xew na fi. Te it boo doon seet histoire coloniale, da nga xam ne Sëñ Touba mooy ku ci mas a tàbbi ci loxoy tubaab yi di kenn ci saahir, ñu seppale ci sa biiri mbokk, ci sa biiri taalibe, ci sa biir réew, ne ña ngi lay sànk nga dellu si. Dellu si soo xuloo laaj yoo bàyyi la nga doon woote. Sëñ Touba ko mas a def. Tubaab yi ba ñu tàmbalee jaxasoo ak Afrique, moo xam Afrique du Nord la wala Asie wala dëkki naar yi wala dëkki ñëpp, kuñ ci mas a ku leen mas a contre ñu teg ci loxo ci yow, bés booy dellu si ay yax la ñuy sullee fee ne indi, waaye nit ko dellu si moom Sëñ Tuubaa ko mas a def. Te surtout dellu si bàyyiwul lam doon woote, soo xut indiwutub liggéey, kooku lu mat a sant Yàlla la. Moo am góor gu baax gu ne Sëriñ Tuubaa day koo xam ne dafa am yu mucc kenn fekk ko ci, yu mucc na yu baree bare, waaye am na mucc yu mucc yoo xam ne boo ko seetloo kenn fekk ko ci, muy xëbal bi ci tubaab bi ak jay bi ci Kajoor ak déngat bi ci Gànnaar. Ndax Kajoor fa lañ dëkk, ñooy suñuy bokk, waaye ku bari bari ku ñu mës a yëkkati rek jay la rek, boo sàgganee nga amagu waroo. Sëriñ Tuubaa mucc na ci diingat bi ci Gànnaar. Xam ngeen naar yi suñuy mbokk lañ, suñu bokk diine, ñoo bokk lépp, waaye am na nu ñu gis nit ku ñuul, rawatina jamono jooju nga xam ne jaxasoo bi demeegut nii. Noonu ñu gisoo nit ñu ñuul ñi ne nga nekk seen biir seppeeku, ñu lay diingat di la laaj te amuloo gàtt, ñu jógee fa naw la nga am fay taalibe, am fay gàddu yu la topp. Sëriñ Tuubaa ko mas a def, moo ci mucc. Xëbal bi ci tubaab bi nag moom ku ne xam ngeen doolee tubaab ak seenu pexe ak seenu jubadi ak jay gën Yàlla jay ci àdduna, ni annahum ya'lamuuna zahiran min al-hayaati dunya la Alquran wax. Àdduna moom Yàlla danañ cey jox ab jay bañ xam ko man ko. Kon bu ko defee buñ tegee ci moom loxo, gannaaw bu ko Yàlla wanee lam ko wan, mu wax ko lam bëgg, contrat bu rëy boobu amoon ca xel mu defoon ci Darul Quddus, ba Yàlla wax ko ci lam ko cay wax, dëral ko ci lam ko ci dëral. Te booba sëriñ bi lépp luy xar baax ak lépp luy martaba àgg na ko, waaye am na lu mu yéene loo xam ne, lu mu xaymeem loo xam ne foog bu la mënoon am nattu bu rëy bi am. Kon mu digle nag danañ ko ci sant la Yàlla, ndax lu mu am suñu borom ci bis bi la ko jox. Te yëmu ca li gën a kéemaan muy gën kéemaan. Donc njëkk ma wax ne li doon kéemaan mooy mu dem ba ñëw door koo digle bisu feetu, waaye da ko nañ koy bégee di ko ci sant la Yàlla, te lu waaye man li tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar defal ko ko ci sant le ko Yàlla ci bis bi muy dem, ndax moom ak dogum àgg na ci Yàlla boo xam ne moo xam ne ba muy dem la am lam bëggoon. Kon bu ñu Yàlla boolee ñu fekke ko, dañ ci bég sant ci Yàlla defal ñu tawfeex te mu tasewaat ak bisu gaaw nam tase woon ak bis boobee. Kon ñii ko fi nekkal di Cheikh Mamadou Cheikh Saliou Mbacké, day ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan Cheikh Mamadou Mourtada mu yàgg fi loolu te wér, ndax suñu sëriñ bu baax bii nga wax de Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu daan wax ne ñooñu waa kër Sëriñ Tuubaa mooy suñu kerkeraan, ndax daan wax ne xadd fa xadd di xeex ak lay akub sedd akub taw ak jant way seelu yëgu ko. Loolu wax ju leer na, mu ne xadd ab xadd toiture fa muy xeexeek ab sedd akub lay akub taw ak jant kay seelu nekk ci suuf territoire bu toiture bu yëgu ko, te ñooñu ñooy suñ kerkeraan. Kon Yàlla nañ fi yàgg te wér. Liñ mënoon liñ buñ mënoon am dañuy delloo seen fan bañ toll ci kàttanu ko toll ci 25 at, ndax liñ yéene ci liggéeyal sëriñ bi, liñ liggéeyal ko ci islam, liggéeyal ko jullit, te lépp di yiw, Yàlla defal leen ko dañ fekke ko. Ñoo xam ne nag màggal gi dafa am fu bari fu mu jaar, ndax sëriñ bi moom li wér moo ko digle, dañ ko ci sant la Yàlla, te ku ko man li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem nga defal ko ko ci sant le ko Yàlla. Wax nañ ne sax ñu bari ci mag ñi bañ déggee loola, sëñ bi teg ci ne bisu yonent Yàlla Ibrahim bi ñu gis mu di tabaski di sunna, ku ci am ñaari xar na nga defal yonent Yàlla Ibrahim mel ne ma ci tabaski ji, mel ne ma nga denc ko ba bis bi nga defal ko ko ci. Am na mag yi daana ko ci tedd yoo xam ne bañ déggee loolu ñoom dañoo bàyyi tabaski, ndax ñooy tabaski sunna la te jotuñu man yonent Yàlla Ibrahim loo xam ne moom lañ koy denc lem xar, kon lu ñu amati ci bisu Sëriñ Tuubaa bi lañ koy def.
Maa ngi daan ko tuddee tabaskiwaat. Comme ni ngeen xamee Sëñ Tuubaa nitu sunna la, ndax léppam ci ko sunna la ko def. Wa sunnatuhul gharra inshaa rabbi ubayyinu. Waaw, moom sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay bëgg a jeesal, moom lay feeñal. Kon dara lu wuuteeg sunna du ko def. Moo tax baatu tabaskiwaat bi nanguwu ko, mooy nañ ko tuddee màggal. Kon baatu màggal dégg ngeen ci Cheikh Saliou mi mu wax ne ci moom lañ ko njëkk a déggee, mooy màggal. Te màggal nag mooy bernde, te sëriñ bi day wax ne bernde rendi. Kon moo tax mu ne li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, lu ko waaye man, lu waaye am na ko ci defal, ñu santale ko ci Yàlla. Kon bu mbokk yi jógee fu ne ci àdduna si, ci bitim réew, moo xam Europe la, moo xam Asie la, moo xam Amérique la, moo xam ci biir Afrique, moo xam ci biir Sénégal, ci région yëpp, ñëw ci bisub Sëñ Tuubaa bi, loolu doolu sant Yàlla ci waral. Sëñ Fallu nag am ci particularité moom itam, ndax sëriñ bi bi ma ko daan def ci njaareem, moom moo ko daan def di ko digle ñu koy def, waaye wootewu ko nañ koy daje. Dañ daan def rek ku ne di ko defee sa kër, ñu tudd ko tabaskiwaat. Noonu lañ ko doon defee, noonu lañ ko defee ci jamono Cheikh Moustapha, ndax Cheikh Moustapha ku ne xam ne ne bis bi sëñ bi ñibbisee Touba la daan màggal, ci la joxe woon digal, mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi jógee woon njaareem ñëw ñibbisi Touba, te c'est 19 juillet 1927 ci la Cheikh Moustapha daan màggal, ñu koy daje Touba di ko màggal, di ko màggal it ni ko sëñ Touba bëgg, jàng Alxuraan, def ay bernde, def julli ci Yonent bi, waxtaan ci sëñ Touba, waxtaan ci baaxu islam, ci islam soññu jullit yi, soññu leen ci ak taalibe bi, soññu leen ci yoonu diine. Loolu lañ daan def ba Cheikh Mouhamadou Moustapha def liggéeyam, tàmbali jumaay sëñ Touba ji, baaje dëkk bi, def ci lu baax lam ci war def lépp, ba magam rakkam ju baax ja, wëllëreem wa di xaritam, nga xam foofu ma sant ne Cheikh Moustapha sama mag ju baax ji. Loolu bande sonore yaa ngi fi, dégg nañ ko ba tey. Yàlla def, Yàlla ci def ci la ko soob ba toogaay sëñ Touba bi agsi ci moom 1945. Mu te màggal yooyu Cheikh Moustapha daan def itam mu daan ko ànd ak moom. Yi fii xat sax ne kon ñu indi leen wax joo xam ne lenn ci màggal yooyu nga xam ne discours ba Cheikh Moustapha waroon def te xam-xam ba ak màgg ga ak mat ga teewul sëñ Fallu la ko sant mu defal ko ko. Wane déggoo ko amoon seen diggante ak toppante ko amoon seen diggante. Sëñ Fallu moom la sant mu def discours booba. Discours booba ñu ngi ko yore fii, waaye xataayu barab bi tax duñ ko fi jot a génne. Waaye bu ngeen gisee seede yam ko ci seedeel ca cofeel ga ak matuk Cheikh Moussa ga mu ko seedeel ak dëggu ko ak pëstéefu ba ak wuutu ga sëñ Touba ak mat ga ak doon ga sëñ Touba, wax ju kéemaane la. Mu topp ko ci loolu nekk ca ba Yàlla def la ko soob ba ci 14 juillet 1945 ba Cheikh Moustapha fekk bàyyam bu baax ba, Yàlla nañu Yàlla tees ci ay barkeem te Yàlla yokk ko leer fa mu nekk ak ña ko fa fekk ña ko fa fekk ci barkeem Sëñ Touba. Sëñ Fallu toog toogaay sëñ Touba. Ba mu ko toogee en 1945 def na ñaari màggal yoo xam ne màggalug ni Muharram boobu la ñuy def, 29 ci weeru Muharram mooy bi sëñ bi ñibbisee Touba. Ba Yàlla dogal mu wëlbati ko ne léegi kat dañ koy def ndigalul Sëriñ Touba li, moo di bis bi nga xam ne mag ñee ko daan màggal, ñëpp di ko màggal ku ne sa kër, lu baax foo ko defee baax na, waaye defe ko fi sëñ Touba dafa gën a sakkan. Kon Tabaski waat gi mag ñi daan tudd, sëñ Touba nañ ko tuddee màggal, mu ne kat nit ñi dañ ko defee ku ne sa kër, waaye nag lu baax foo ko defee baax na, waaye defee ko fii fi sëñ Touba dafa gën a sakkan. Loolu moo tax mu woote ko, ñu ne nañ ko defee fii fi Touba. Kon ci wooteeg Sëriñ Fallu lañ tàmbalee defee màggal gii ci Touba ñuy def tey, nga xam ne ren la ci tey jii la ci 107 at wala 106 at Sëñ Fallu ko woote, ñu ko defee fii ci Touba. Boobaak léegi nag mu dox loolu tubaarkàlla, mbooloo mi teew, booba ñëw yi jafe na, war waaye jafe na, waaye nit ñi seen pëstéef ak bëgg sëñ Touba te xam ne daan dox di war ay gëléem, di war ay fas, di war ay loo, benn saxaar di fi ñëw, muy dox ba àgg fii tey. Ñi ñaa ngi jóge fu ne, ñi ñaa ngi jóge fu ne ci Afrique, jóge fu ne ci Europe, jóge fu ne ci Amérique, jóge fu ne ci biir réew mi. Ñi ngi wax sax aéroport bu ñuy bëgg def Touba, nga xam loolu lépp ci évolution buy xam ne sëñ Touba amul tànki kanam, tànk kanam la am, lu na ko sëñ Fall daan waxee, lu ëpp mujj, lu mujj ëpp rek. Kon ci ak yokk gu nekk lay nekk goo xam ne lu mujj rek gën a ëpp, gën a yokku. Su ko defee ñu ciy sant Yàlla bu baax, ndax ni mu ko waxee rek, bisu sant Yàlla la, na ñëw ñu santale ko Yàlla, ay bernde la ak def lu baax. Te sëñ Touba ni ngeen ko dégg ci wooteeb Sëriñ Saliou Mbacké bi, nee na moom ay ndigalam lépp jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag dañ ko def ci kaw sunna, te sëñ Touba lu ko waay defal jaarale ko ci Alxuraan la ko gënal, ndax Alxuraan kitaabuhul azizu saara wirdan li wali qaada muna ya sarda, kitaabuka diini wa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Téereem boobu rek, téere bi mooy léppam. Téere bi nga xam ne nee na ba muy dem ci tukkeem bi nga xam ne tur yu bari la ko wutal moom Serigne Touba. Tukki bi tudde na ko almasir, dana ko tudde al ghurba, dana ko tudde as safar, dana ko tudde al ayaamul xidma. Yooyu yëpp di ay baat yoo xam ne liggéeyam dana ko tuddee, ndax bu ngeen déggee ci sa jaawartum naan nuzi'a li nuurul lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Kon day mel ne leeru Alxuraan ci boppam Yàlla da ko rocc woon jox ko ko ba muy liggéey, jamono ya muy liggéey. Te bu ngay waxee, bu ngeen déggee mu ne jamono ya muy liggéey rek, jamono tukki bi la ci jublu. Waaw, Da ngay dégg itam mu ne raamu masiri la daa Jurbel la daa lachasine la waayenoo sirra ma fi sayri ma raamu. Donc nga xam ne tubaab yi dañoo bëgg ak demam njaareem, dañoo bëgg ak demam tukki bi, waaye bu fekkoon ne xam nañ secret bi nekk ci tukki bi, duñ ko taamu, ndax ak yokkoo ci nekk ak liggéey yonent bi ci nekk. Liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nga xam ne nag léegi Sëñ Tuubaa da ciy def li ñuy wax défi, taxaddi. Waaw, loolu moo ko jox turam woowu nga xam ne kenn mësu ko am, kenn dootu ko am, mooy Xadimu Rasul. Waaw, bu ngeen ko seetloo, tur bi toppam dafa am li ñuy wax tatawur, dafa am évolution. Am na foo xam ne Xaadimu Rasul lay tudde, waaye dem ba mu yàgg mu jóg ne Xadimu Rasul. Donc te xam ngeen ne ñi nga xam dañoo jàng langue arabe, da ngay xam subtilité yi nekk diggante xaadim ak xadim. Da ngay xam ne xadim la ñuy wax le serviteur permanent, donc day am notion temps. Xaadim nag day mel ne xidma bi mën nga koo def mu dagg, waaye xadim nag day nekk xidma mustamirra, dafay nekk xidma mutawaasila. Donc day nekk service boo xam ne dafay nekk service permanent. Waaw, service comme sëriñ bi dafa kéemaane. Waaw, sëriñ bi léppam kéemaan la. Nga xam ne dafa wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Képp koo xam yaakaar nga ne da nga ko liggéeyal liggéey bu mel ne bi ma ko liggéeyal, déedéet, dàq naa sa njort, ndax liggéey bi ma ko liggéeyal kenn mësu ko liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal. Ndax akramanil baaqil xadim bi annani al abdul xadim, ndax liggéey bi karaama bu ko Yàlla defal la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ci Yàlla mu Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi. Donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ci Yàlla Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko, ndax moom Sëriñ Tuubaa day puukare Yàlla, yonent bi coppam da ciy puukare wu bu yomal xiyaamee. Sëriñ Tuubaa coppam ndamul yonent bi la. Baaha bi allahu alkiram al ghurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra. Donc yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay jël Sëriñ Tuubaa di ci puukarewu, ndax ndamam la. Waaw, bu ko defee liggéey boobu da nga xam daanaka li ko wund rek mooy ñetti ñaari mbir, ñett ba ñett, mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko roy. Mooy bayta mu si woo ngeen dégg ci Mawaahibu Naafi', mooy wax ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisaa'i. Day mel ne at mi dama koy def juróom benn ñaari xaaj, juróom benn weer yi ma koy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, juróom benn weer yi ma koy tagg ak di ko roy nag ngën ji rafet roy. Ndax al itisaa, sëñ Bachirou Mbacke ni mu ko firee doon def ne mooy xusnul iqtidaa, mooy rafetug nooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doo yem ci roy ko rek, waaye da ngay rafetal royin wa, te loolu mooy sunna. Mooy sunna, mooy foo yonent bi alayhi salaatu wasalaam teggi tànkam rek nga teg fa sa tànk. Ndax ni mu ko waxee rek ne wajjahtu kulli lil wadudi samadi daa xidmatin lil Mustafa Muhammadi. Moom sama lépp rek dama ko jël jëmale ko ci Yàlla, di liggéeyal nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal boo nga xam di ko tagg, di wane ay jikkoom yu rafet, di wane ay meloom, di wane ne mooy sama mbër, di wane ne mooy sama rowukaay, di wane ne jullit yëpp nii lañ war a mel, buñ ko mën tam nañ koy roy. Ndax matax bi mooy loolu, waxe ay jikko yonent bi, wax ay meloom, ndax Yàlla mi ko bind moo ko jëkk a tagg, moo ko ne ci alquran karim wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom jikko yu kawe nga. Jikko yooyu nag la Sëñ Tuubaa bëgg jullit yi mel ko, moo tax muy wane qualité yonent bi, di ko ci tagg, di ci soññee, di julli ci moom itam. Te xam ngeen doole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mel, nga xam ne ku julli ci moom benn Yàlla julli ci yow fukk, ku Yàlla julli ci yow fukk mu jëla Yàlla julli ci yow 100, ku julli ci moom 100 Yàlla julli ci yow 1000, te ku julli ci yonent bi 1000 araam nga safara ku la xam ak koo xam. Te Sëñ Tuubaa lim julli ci yonent bi kenn xamul nu mu toll, boole ko di ko roy nga ji rafet roy te mooy sunna si. Kon loolu mooy xidma bi nga xam ne mooy axe li ñuy wax, li ngeen di wax axe principal yëngatu Sëñ Tuubaa yëpp. Ba mu waxee loolu ba noppi nag da caa teg nag bu may def loolu ni ma ko def mooy damay jàpp ci téere bi, maasikan bil kitaab muy alquran karim maska daririn bi yadil qaa'idi al basir al mu'ini, muy taswir maanaam rafetal wu rafet, maanaam melal wu rafet. Ndax dafa mel ne bu muy liggéeyal Yàlla yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw sunna, di jaamu Yàlla, topp yonente bi, dafa mel ne boppam ci zahir ku dul gis lu gis mooy darir. Nga xam ne waxuma la image bu rafet bi sëriñ Jiil, waaye terme bu moderne bi, parce que darir li ñuy wax non voyant. Xam ngeen léegi ci évolution terme yi dañuy dem ba léegi aveugle daanaka kenn dootu ko wax, dañuy wax non voyant la. Kon dafay mel ni moom dafa dem ba nekk un non voyant. Léegi nag jël bâton, bant bi nga xam ne ci lañ koy wommate, mu def ko téere, yonente bi jàpp ci, mu topp ca. Xam nga ku ñuy wommat moom da ngay topp ke lay wommat fu mu teggi tànk mu teg sa tànk rek. Moo tax mooy noonu laa demee ak yonente bi, maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaa'idil basiril mu'ini. Bu ma dul gis man de, waaye nag ki ma jàpp sama bant di ma wommat, te bant bi mooy alxuraan, mu de Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom na koy gis la moom Muhammad. Kon du ma juum, ndax fu mu teggi tànk rek ma teg sama tànk.
Kooku mooy Serigne Touba, kooku la ñu am, mooy ku kenn amul te kenn dootu ko am itam. Nga xam ne li mu am lépp ci Yàlla moom rek moo ko xam. Waaw, inna alladi min al ilahi xuztu gaaba an il kawni wa fihi fuztu. Li nga xam ne am naa ko ci suñu borom, gaaba anil kawni, kawni bi moom muy univers ba ma waxoon ne kéemaan la ci loolu, làqu na leen. Ku dul Yàlla rek xamuloo lam ci am. Teewut nag li muy am loolu lépp, nga xam ne la muy wali qaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi, am na feneen ko waxee ne Yàlla jox na ko secret boo xam ne ku dul yonente bi rek ak Yàlla xamuloo ko. Waaye ak loolu lépp nag da ko def ci kaw sunna, ci kaw jaamu Yàlla, ci kaw jàpp boppam ab jaamu bu Yàlla buy liggéeyal yonente bi. Ndax nee na darajati kaw ni yaa abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, sama daraja ak li muy rëy rëy, samay may-may ak li ma ko suñu borom defal lépp weesuwul nekk jaamu Yàlla buy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag la ko tubaab bi noonu du fi amee, ndax ñoom jàppoon nañ ne lu fi ne ñoo ko fi war a def, te jàppoon nañ ne kuy woote nit ñi di leen delloo ci islam pur, di leen delloo ci jaamu Yàlla, ndax islam ak iman rek mooy ki li nga xam ne mooy mën a jox nit ki indépendance am. Ndax boo xamee ne ni ko yonente bi sallallahu wax ne rufi'atil aqlam wa jaffatil alwaax, maanaam léegi xalima yi bind wërsëg yi ak alal yi ak am-am yi ak fan yi ak lépp wow na, dam nañ xalima yi, alluwa yi wow na, Yàlla décidé la muy décidé bu yàgg. Loolu boo ko xamee gëm ko da ngay am indépendance. Te tubaab bi ku am indépendance lay bañ. Indépendance mooy ku moom sa bopp, nga xam da nga mën defal sa bopp, di waxal sa bopp, di jëfal sa bopp, di yëkkatal sa bopp, di tëral sa bopp. Loolu lañ doon bañ, ndax sëriñ bi dafa bëggoon delloo ñëpp ci Yàlla, delloo ñëpp ci sunna, delloo ñëpp ci ak gëm, delloo ñëpp ci jox Yàlla àqam, delloo génne islam ci yu bari ca taxoon nga xam ne ak caddu ak ñàkk xam ak jaxase tubaab bi moo ko fi indi woon. Mu bëgg cee setal loolu nag ñu ne ko du fi amee, ndax boobu intérêt yu bari dafa nekk en jeu, ndax ñu bari ci ceddo yi bu loola leeree seen privilège yi ñu amoon dañ ko dañ ragal lañ koy ñàkk. Ñu bari ci sëriñ si lañ doon am jaxasoog buur yi, jaxasoog ceddo yi, di foyee diine ji. Dañoo defoon nañ ne bu keneen ñëwee di woote loo xam ne bokkul loola ñu ñàkk loola. Tubaab bi nga xam ne moom dominé si ñu tàkk la ñu ak diine, te it seen noonu seen noonu dëgg mooy lislaam. Kon yéen yi nga xam ne ngeen dund Occident, moo xam Europe wala Amérique, di jëfanteeg tubaab bi, gis ni ñuy doxalee, xam ngeen ci loolu lu wér a wér. Seen noonu dëgg mooy lislaam. Moo tax boo seetloo ci bind Sëñ Tuubaa yi li muy bari bari, dana ñëw nga gis mu tudd français yi, te kat français yi la amaloon jot ak nu mu tudd diggante, waaye da ngay dégg mu nasaara yi lay wax, nasaara yi. Donc moom alaqa diine ji, moom rapport diine bi toujours lay xool ci nit ki. Nasaara yi boobu li ci ëpp diine chrétien la ñu doon woote tubaab yi. Moo tax dañuy wax ne ñoom li taxoon ñu bañ ko mooy diine ji, waaye jotatu ñoom dara. Waaye nag lim ne woon dana fi amee lañ bëggoon ne du fi amee, ndax ragaloon ndax waaye nag kuy wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin, ànd ak Yàlla mooy li wér. Ndax ku bisu teem bii gis mbooloo mi fi daje ak fi ñu ko yëngal ci àdduna si fu ne, xam ne nekk ak Yàlla rek moo wér. Loolu Alxuraan waxoon ne waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dëgg ñëw na te neen seey na ba faw, te dëgg day sax ba faw. Loolu moo dox ba tey jii, ndax ba muy dem moom kenn la woon, ba muy dem moom wéetoon na, këram tasaaroo woon na, ak njabootam tasaaroo woon nañ, ay taalibeem tasaaroo woon nañ, mettitoon na, metti woon na lool. Waaye nag ku gis ndamam teyam lii xam ne sant Yàlla ñu war te kanam la jëm. Kon bu ko defee ñu def bis bi ci nii ko boroom diglee, mu di jàng Alxuraan, waxtaan ci Sëriñ Tuuba, waxtaan ci ay manaqibam. Kenn mënu koo xam, kenn mënu ko jeexal, waaye ñu wax ci lañ xam, jàjju ca, góorgóorlu ca, xam ne dañoo war a nekk exemple. Ndax jamono ji day jamono joo xam ne am na image bu fi islam joxe. Islam ñu bari da ko songu. Bu ko defee seen ji liggéey bi ngeen def liggéey bu am solo la boo xam ne lu mat a jëmale kanam la, lu mat a jàppale itam, ndax islam ñi ko song dañoo bari. Image bi nga xam ne am na bokk yu ko ci wan, image la boo xam ne bu mat a xeex ndax mu dañ la, ndax islam ci boppam jàmm la. Te léegi dem nañ ba nga xam ne lu bari ci Occident ak dëkk tubaab bi, boo nee jullit rek ñu defe ne mooy terroriste ba, boo nee jullit ñu defe ne mooy kay détourné avion, boo nee jullit ñu defe ne mooy kay jaay lu dul noona, boo nee jullit ñu defe ne mooy kay rey ay gone, rey ay jigéen, posé ay bombe. Te du loolu. Islam tolérance la. Islam danaa ci nett li xisa bu doy waar kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, ku ñuy wax Soxna Faty Dia, nga xam ne moo doon taaw moom mag ci waa kër sëriñ bi saahir. Bi ñu nekkee ay tànk ñaan dem ci moom, kër dafa amoon kër gu mu amoon nag ci Daarul Salaam. Kër gi dafa amoon li ñuy wax ay melentaan. Melentaan ku ne xam na ne moom ci zaahir amul benn njëriñ ci nit. Dana wax ne bu leen leen rey, nañ formé melentaan yi dajale ko, buñ ko dajalee nañ dem ba génn dëkk bi te bu ñu leen sànni ci naaj wi.
Nga xool seen yërmande ci loo xam ne sax mala la soo xam ne amul njariñ ci nit la, day lore kepp. Mu ne nañ leen jël yóbbu bañ génn dëkk bi, te bu ngeen demee bu leen leen sànni ci naaj wi, ndax ma ngay bañ ñu loru. Am bi leneen lu doy war moo xam dafa amoon benn fu muy denc gerte ci këram, moom soxna Faty Dia radiyallahu anha, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Fa muy denc gerte gi kaña ku ne xam ne ne moom yàq lay def, li ci ëpp sax fu mu génn rek yat yi génn dal koy lor. Yàlla def kaña yi wutu ko gas fa luubal gerte gi lekk ko. Mu toog ba yitte woo ci yónnee ci nañ jël ci gerte gi indi, ñu ñëw ne ko ah moom ko soxna si gerte gi dafa mel dafa am lu ci xew, ndax kaña yi dañ faa wuutu ba yóbbu jeexal nañ ko. Moom mu ne jeexal, mu ne ko waaw, mu ne ko nañ wut gerte delloo fa, ndax bu kaña yi dellu see seen njort bañ a tas. Ndax mu ne gannaaw fekkoon nañ ko fa jëriñoo ga, danañ fa dellu si ndax yaakaar ji mooy nañu wutal gerte yóbbu fa, ndax bu ñëwee seen yaakaar bañ a tas. Xam ne kii bañ a tas yaakaaru kaña, waxuma la yaakaaru nit, waxuma la yaakaaru nit, te kooku kenn la ci njabootu sëriñ bi. Waaw, te ñoom ñëpp noonu lañ mel. Ndax ci loolu la leen sëriñ bi yar, ci leen sëriñ bi meññ. Sëriñ bi léppam jàmm la. Am na fu ma ko waxee ne sëriñ bi léeg-léeg gis ñuy bind ak di wax ne ñu ñuy tudd naan ñooy apôtre li ñuy wax non violence. Waaye apôtre non violence dëgg bu ñu ko seet mooy Sëriñ Touba. Waaw, ndax violence bu jeexee ci yow ba jeex ca takk takk takk, day mujj violence dootu mën ci yow dara. Waaw, ndax dëggu ko ak jàmm ja. Ndax sëriñ bi ku ne xam ngeen ne tubaab bi fexe mu ne def nañ ko ci faagaagal ko sax, nopp ci noppalu ci benn yoon. Ndax gannaaw bu mu leen lakkalee sonal leen, liñ bëgg du ci def dara, te li muy woote du ko bàyyi mukk, te lu nekk saa bu dinañ ci sax, te moom ci zahir muy kenn. Ñu yëkkati ko ne dañ koy sàngi, dañ koy faagaagal, dañ koy noppalu ci moom, exterminer ko mu jeex benn yoon. Te moom muy kenn ci zahir. Xam ngeen ne looy def nañ ko, dugal nañ ko ci ay fuur, fetal nañ ko, dugal nañ ko ci ay kàmb, sànni nañ ko ci géej, lu ne def nañ ko. Waaye teewul nag ku ànd ak Yàlla moom, ximal xafidal maani jooju mu wax, yughni anil madafii li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral xawmi. Kaaraange suñu borom rek moo wér, te it day loo xam ne suñu borom moo ko nanguwutoon ne tubaab bi lu ne jëm nañ ko. Moo tax li ma wax ci tàmbali bu ne xëbal bi ci tubaab bi Sëñ Tuubaa rek ci mucc. Waaw, ndax ku ma sa tabbi ci loxoy tubaab bi rek ñu fexeel la, mënal nañ la ba mu des moom. Moo xam histoire coloniale bépp boo ko seetee, moo xam ci Indochine la, ci Asie googu la, moo ci Europe, ci Afrique du Nord, ci Amérique, ci Antilles, fépp rek ku mas a baj baj ci loxoy ci kanam tubaab bi ñu teg ci yow loxo, bu ñuy dellu si ëllëg ay yax la ñuy indi wala leen, waaye kenn waxatu say wax. Te Sëñ Tuubaa dellu si na di gën a bañ la mu doon bañ, di gën a woote la mu doon woote, te sooxut ni ma ko waxee yorutul liggéey. Waaw, ndax moom da cee bokkul, da cee bokkul. Kon bu ko defee bu ñuy def lu mel nii, mbokk yi di ci taxaw, di ci taxaw fu ne ci àdduna si nag, danañ leen ci sant, gërëm leen ca, te ñaan Yàlla yokk ko,